Ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonner te bës cloche de notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc. Te saa ñu ko publier, YouTube dina bokk ci ñi la koy njëkk envoyé fii ci NBI TV.
يا بر يا كريم يا أثيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ginnaaw bu nu leen nuyoo, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, ni nu ko baaxoo woon a defe, di indi siirab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fan yi nu weesu ñu indi woon xare Badar, indi it la ca aju ak la ca ab jullit mën a dégge. Ginnaaw bi xare Badar jàllee, digganteem ak xare bi ñuy wax Uhud, la fa am ci ay xew-xew lépp waxtaane woon nanu ko. Te ji kon nu ñëwaat ngir waxtaane xare Uhud ak la ca xew. Xam nga ni yéefar yi, ginnaaw bu ñu leen gañee ngañaay lu metti yooyu, loolu yi ci xare Badar, noppaluwuñu, yëndaluñu, fanaanaluñu ngir di seet nu ñu fayoo, ndax ngañaay loolu daf leen a indil gàcce gu mag, dara mënu koo far lu dul ngañaay lu rëy luñ gañewaat jullit yi ba ñëpp teg seen bët rek. Ñu taxaw temm nag ci fayu googu, ñu taxaw temm ci bëgg indiwaat beneen xare boo xam ni danañ ci fayool ñañ rayoon ca Badar. Loolu moo waral ñu yónnee ci arab yi dend ak ñoom yépp, di sàkku ci ñoom ak wàllu ak ñu jàppale leen ci xeex boobu ñuy waajal. Loolu ñu doon sàkku it, mbooloo wuyu nañ leen ci giir yu bokkut, ndax ña ñu tuddee al ahabis ak giiru Kinaana ak waa Tihaama, ñëpp wuy si nañ leen. Loolu yi ñu waajalal ko alal yu baree bari yu bàyyikoo ci bénéfice su commerce moom yi Abu Sufyaan andi woon. Ñoom dañoo waxtaan ak mboolem ñi ci amoon ci alal ji, ni leen: yéen waa Quraysh de, xam ngeen ni Muhammad rey na seeni tànneef. Dañoo bëgg nag alal ji, ku ci am bénéfice ba nga ci am, nga dimbalee nu ko ngir ñu mën a xareek moom, ngir ñu mën a fayu la mu defoon. Bi ñu waxee loolu, ñu baree bari ànd ak ñoom ci loolu. Ñu daal di jaay marchandise moom yi àndoon jëgg bi andi woon, mu doon 1000 gileem ak alal joo xam ne war naa mat 50,000 dinaar, ne ñu ko waxee woon ci gannaaw. Loolu yi moo waral aaya Alquran wàcc ni: inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasratan summa yuxlabuun. Mu ne ñi weddi day ñi ngi fab seeni alal di ko dépensé ngir bëgg a dox diggante nit ñi ak yoonu Yàlla, waaye nag alal jooju de danañ ko dépensé ba noppi te pertement lay doon ci ñoom, te dees na leen not. Di la aaya bi wax. Ñi gënoon a sawar ci yëngutu bi ak di soññe ak di xambu nit ñi ci liggéey ci xare boobu ñuy waajal nag mooy Akrama ibnu Abi Jahl ak Safwaan ibnu Umayya ak Abu Sufyaan ibnu Harb ak Abdullahi ibnu Abi Rabia. Ñu daal ñooy kilifa yi gënoon a mën a soññee ci bëgg xare boobu taxaw. Ci biir loolu dem nañ ba mën a dajale lu mat 3000 nit. 3000 nit yooyu nekk ci ron loxol Abu Sufyaan, mu jiite ko. Biñ demee ba loolu daje nag, léegi xibaar bi àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dégg ñu ni waa Màkka ñu ngi waaj ngir xeex si ak moom. Foofu yonente bi daal di def la mu baaxoo woon a def, muy dajale saxaaba yi, diisoo ak ñoom, ni leen lu ciy pexe, ndax dañuy toog ci biir Madina xaar leen wala dañuy jóg dogale ji leen. Waaye li doonoon xalaatam moom yonente bi, moom génne na ko, ni leen moom li mu gis mooy ñu sangewu ci biir Madina, bu ñu leen fi fekkee, góor ñi jóg xeex ak ñoom, jàmmarloo ak ñoom, jigéen ñi ak xale yi tiim leen di leen sànni ay xeer. Yonente bi moom xalaat boobu la génne. Waaye lu ëpp ci ñi nga xam ni fekkewuñu woon xare Badar te amoon ci xeymteef, ak ñenn ci ñi nga xam ne sax fekke woon nañ xare Badar, ñoom seen xel dafa gën a jeng jëm ci ni nañ jóg dogale ji leen, xeexi ak ñoom. Bi xalaat boobu yaatoo nag, yonente bi wuyu leen ci seen xalaat boobu, ni kon aca bismillah. Noonu la daal di jóg ba mu jullee ajjuma ba noppi, daal di waar nit ñi, digal leen muñ ak góorgóorlu, Ginnaaw bu mu jullee ba noppi nag la laaj mbubbum koŋam, daal di koy sol, daal di joxe ndigal ci ni aci nañ dem daje ji ak ñoom. Bi mu waajee ba génn def ci nag, ñenn ci nit ñi daal ne: "Yéen de def ngeen lu ëpp, ndax yonente bi day moo nu gën a xam mbirum Yàlla, moo nu gën a xam li Yàlla bëgg. Ginnaaw dafa waxoon ne nañ xaree fii ci biir Madina, xalaat ba mu joxewoon loolu yi lañ waroon a def." Bi ko ñenn ñi waxee, ñu daal di dajaloo dem ci yonente bi ni ko dañoo bëgg la nga xalaatoon nga def ko, ñu topp ci sa ginnaaw. Léegi ñu toog biir Madina. Yonente bi ni leen: yellul ci ab yonent, ginnaaw bu mu solee mbubbum koŋam ngir xare ji, mu di ko summiwaat te Yàlla attewul digganteem ak i noonu. Ni leen bu ngeen yeboo góorgóorlu te jéem a muñ te jéem a wéyal lii nga xam ne xas na jóg ba noppi, xas na taxaw ba noppi. Ni leen nag li ma leen dénk mooy ak ragal Yàlla akuk muñ. Bu ngeen dajee ak seeni noon te déglu li leen seen borom di digal te def ko. Nu yonente bi daal di séddale arme bi, def ko ñetti quartier, muy quartier ñi ñu tudde muhaajiroon yi te mooy waa Màkka, fab drapeau bi jox ko ka ñuy wax Mus'ab Ibnu Umayr. Beneen quartier bi mooy quartier giirug Aws, drapeau bi ñu jox ko ku ñuy wax Usayd Ibnu Hudayr. Beneen quartier ba mooy quartier waa Xasraj, ka yoroon drapeau ba mooy Al Hubbaab Ibnul Munzir. Arme bi yonent bi moom mi ngi toll woon ci 1000 nit. Biñ doxee ba jéggi mbedd ma ñuy wax Saniyatul Wadaa, mu gis benn quartier gu rafet goo xamante ni wàccaay wu jëkk lañ wàcc, wéet ànduñ ci ñetti arme yi, beru beru na le. Mu laaj ñu mu doon, ñu ne ko ñii ay yahood lañ yu bokk ci way lonkooy Xasraj, mooy ñi daan jàppale Xasraj, dañoo jóg ngir jàppale si leen, ngir dañoo lonko woon ci ku ci am jafe-jafe moroomam dimbale ko. Yonente bi laaj ndax jébbalu nañu, ñu ne ko déedéet. Mu ni nañ dëpp, ndax du ma dimbandikoo ab yéefar ci kaw yéefar, du ma fab ab yéefar di ko dimbandikoo ci ab yéefar, ci xeexakub yéefar. Xañ na loolu mooy dafa dëggal al aaya bi wax ni laa tattaxidu bitaanatan min dunikum, mooy seen mbirum biir bu leen ko dénk ku bokkul ci yéen. Kon jullit yi loolu leen Yàlla digaloon, yonente bi jëfandikoo na ko foofu, ndax bi mu laajee ndax jébbul nañ, ñu ne ko déedéet, dañu kon nañ dëpp, ndax du ma dimbandikoo ab yéefar ci ab yéefar. Yonente bi bi mu demee ba ci béréb bu ñuy wax Ash-Shaykhaani, mu taxaw di xool arme bi, ñam ci gis ñu doon ay gone yum jàpp ni duñ mën a xare ji, mu dëpp leen. Bokk na ci ñam dëppoon Abdullah ibnu Omar, Usaamatu ibnu Zayd ak Usayd ibnu Zahir, Zayd ibnu Sabit, Zayd ibnu Arqam ak Iraba ibnu Aws ak Amr ibnu Hasim ak Abu Saïd al Xudri ak Zayd ibnu Harisa al Ansari. Ñëpp dañoo ndawe ci moom ba tax mu dëpp leen, nit ñi mën ngeen a dëpp. Yi net leen ni ci xir gu saxaaba yi xiroon ci lu baax. Ibnu Omar boobu ko ne ko tuuti la, waaye bi mu gisee yonente bi di dëpp xale yu tuuti yi, jaraloon na ko sax di yuqamte ko ngir bëgg a njole, bañ yonente bi dëpp ko ngir bëgg a bokk ci ñi dem. Ka ñu wax Rafi ibnu Xadij moom yonente bi bàyyi na ko mu dem, moo ka ñu wax Samura ibnu Jundub. La ko waraloon mooy Rafi ibnu Xadij dafa doon ku amuk ñaw ci fet, moo tax yonente bi bàyyi ko mu dem te gone la. Bi mu defee loolu nag, léegi Samura daal ni man Rafi mii maa ko ëpp doole, lu tax ñu di ko bàyyi te bàyyiwuñu? Bi ñu ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi ne ko, yonente bi ni fu mu ko ëppee doole, ñu ne ko nee na bu bëreek moom moo koy daan. Yonente bi woo leen bañ ñëw ci kanam, mu leen bëri leen ma gis. Bi ñu bëree, Samura daan ko, mu daal di jox ndigal Samura ibnu Jundub ne ko kon yéen ñaar ñëpp man ngeen a dem. Xam noonu la leen joxe ndigal ci dem xare ji. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn ngir daje ji ak yéefar yi, ànd ak 1000 ci ay nit. Waaye bi mu demee ba ci yoon wi, ka ñuy wax Abdullahi ibnu Ubay mi di doonoon njiitul naafiq yi dafa dëpp ànd ak lu mat 300 nit ci ñi bokk ak moom jikko. Naafiq lañ woon, dañoo leerutoon rek. Jullit yi wax ak ñoom ni leen te ngeen a ñëw xeex si ak yéefar yi ànd ak ñun. Ñu ne ñun buñ xamoon ne da ngeen di xeex duñ dëpp, waaye nag xamuñ lu ngeen defi daal. Xam ne boobu daal ak kéefar a gën a jege ci seen xol ak ngëm, ni ko Alxuraan waxee ni wa qiila lahum taalaw qaatilu fi sabilillahi aw idfa'u qaalu law na'lamu qitaalan lattaba'naakum.
Daal ni hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Mu ni booba ak kéefar la ñu gën a jege ci ak ngëm. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim. Jamono bu ne dañuy wax ci seeni gémmiñ lu nekkul ci seeni xol. Loolu mi ngi wàcc ci munaasaba boobu yi Abdullahi ibn Ubay yi dëppe. Noonu la yonent bi desee ànd ak lu toll ci kon 700 nit rek, ñu waaj di xare ji ak lu tolloog 3000 nit ci seeni noonu. Yonent bi noonu lu wéyee ba àgg ci cati doju Uhud. Uhud nag, doj woowu nag aw doj la woo xam ne mi ngi nekk ci penku Madina ba noppi xaw a càmmooñ yu tuuti nag, wetu penku bi ci wetu càmmoñ daal, wet foofu la doj woowu nekk. Bañ demee it dañoo wéer seeni ginnaaw ci doj wi, maanaam dañoo wéeru ci doj wi, won doj wi nekk ci won doj wi ginnaaw. Yonente bi it lam digle mooy bu kenn xeex te du maa joxe ndigalul xeex. Léegi yéefar yi ñoom bi ñëwee dañoo wàcc ci biir xur wi. Ñu wàccee ñu ngi ànd ak jigéen ñu bare bare ngir bëgg ñu soññ leen ba ñu rusa dëpp, ba ñu rusa daw. Loolu moo doon seen soññ. Bu dee ñi ñoom ñu ngi dox ci pas-pas akuk ngëm, waaye ñoom ginnaaw amuñu pas-pas, amuñu ngëm, la ñu man mooy indaale ay jigéen ngir ñu di leen soññ ba dinañu rusa daw. Loolu mooy seen soññ. Ñi ngi yoroon lu mat 200 fas, 200 gawar nekkoon nañ ci. Léegi ci wetuk ndijoor gi te li ñuy tuddee may mën a ci ab arme, Xaalid ibnu Walid moo fa nekkoon, booba dugg seegul ci islam. Wetu càmmoñ ki, arme bi féete ci wetu càmmoñ, ka ko jiite di Akrama ibnu Abi Jahl. Comme ni ma ko waxee woon ci gannaaw ci xare Badar, ci arme bi juróomi xaaj yañ koy xaaj, def mu xaddima ak mu axira ak maymana ak maysara ak xalbu. Yonente bi bi mu toogee ba dal ba noppi, mu andi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu fett yi, ñi nga xamante ni fett lañ yor, ñu toll ci 50 nit. Mu def leen ci ginnaaw arme bi, ni leen da ngeen di yéeg ci kaw doj wi, aaral nu suñuy gannaaw. Fexe leen nag ba fii ma leen teg bu leen fi bàyyi ko, bu leen fi jóge, moo xam nun ñoo gañe wala dañu ñoo gañe. Leen ko waxe, bu ñuy gañe mbaa ñu dinu gañe lépp, fexe leen ba fii ma leen teg bu leen fi bàyyi ko. Daal di jiital ku ñuy wax Abdullahi ibnu Jubayr, daal ni ko léegi fexeel ba daal suñ ginnaaw bu nu fi kenn jaar. Ni ko na nga sax ci béréb bi ma la teg, fexeel ba bu kenn bàyyee ko ci sa wet. Daal di wax it ñi nga xam ne ñoo yor fett yi ànd ak moom, ni leen aaral leen suñuy ginnaaw, bu ngeen gisee ñu dinu rey it bu leen ñu dimbale si, bu ngeen gisee ñu amum koom ñu gañe ñun ba amum koom it bu leen bokk seen ñun koom moom. Riwaaya Buxaari yu nee na dafa wax ni bu ngeen gisee ñu dem ba ay picc dinu fëkk sax, bu leen nu fekk si te du maa yabal ndaw ci yéen ngeen ñëw. Bu ngeen gisee ñu gañe ba dëgg ci seeni loosit, bu leen jóge fii ngeen nekk te du maa yable ci yéen. Kon loolu mooy li yonente bi dénkoon ñi yoroon fett yi, mu teg leen ci kaw doj bi ñuy aar jullit yi ci gannaaw. Léegi mu def ci wetuk ndijooru arme bi ku ñuy wax al Munzir ibnu Amr, wetuk càmmoñ ga mu teg fa ku ñuy wax al Zubayr ibnu al Awam, Miqdaad ibnu Aswad di ko jàppale. Léegi Zubayr ibnu Awam moom li doon liggéey mooy dañ ko ne na nga xool Xaalid ibnu Walid, maanaam xool ko rek, léegi fexeel ba kooku daal na nga féeteeg moom ci fànn yëpp. Léegi nga xam léegi Xaalid ibnu Walid moo nekk ci wetu càmmoñ gi fee, moom mu nekk ci wetu ndijoor gi, kon moom moo war a jàkkaarloo moom ci wàllu xeex. Loolu moo doon liggéeyam. Yonente bi ngir jëmbat ak njàmbaare ci xoli saxaaba yi, foofu yëkkati na jaasi, daal ni jaasi ji ana kan moo koy jël ci àqam? Am ñu bari ñu jóg. Ali ibn Abi Talib jóg na, mu téye jaasi ji. Subayr ibn Awam jóg, mu téye jaasi ji. Omar ibn Xataab jóg, mu téye jaasi ji. Ba ku ñuy wax Abu Dujaana, te mooy Simaak ibnu Xarsha, jóg ni ko lan mooy àqam yow yonente bi Yàlla bi? Yonente bi ni ko nga dóor ci noon yi ba muy lemu. Abu Dujaana doonoon waaju jàmbaare, nga amoon benn bande bu xonq boo xam ne saa bu ci masaan bande boppam rek dañuy xam ne nag tey dana xeex. Mu jël jaasi ji daal di génnee bande bu xonq boobu daal ci bande bopp bi, te bande bi ñu ngi ko daan wooyee bande dee, ndax saa bu ko masaan bande rek dana def lu rëy rëy ci xare bi muy waaj a dugg. Daal di tàmbali nag di daagu daagu mel ni kuy tiitaru ci diggante ñaari armo yi. Bi ko yonent bi xoolee muy doxee noonu, mu ne doxin wi Yàlla bañ na ko fépp ba mu des ci béréb bi, béréb bi rek la ko bañut. Noonu la yonente bi Waajale ab arme. Léegi ñi nga xamante ne ñooy waa Màkka it waajal seen arme. Léegi li ñu tuddee kilifteef gu mag gi te mooy général armée bu mu ngi doonoon Abu Sufyaan. Abu Sufyaan moo doon kilifa arme bépp. Teg ci wàllu càmmoñ gi Akrama ibnu Abi Jahl. Ñay dox, ka leen jiite mooy Safwaan ibnu Umayya. Ña yor fett ya, ka leen jiite di Abdullahi ibnu Abi Rabia. Drapeau bi mu jox ko mbooloo mu bokk ci Bani Abdi Dar. Fekk Bani Abdi Dar loolu moo doonoon seen cër ci cër yi ñu doon séddale, muy seti Xusay yépp. Dañoo mujj ni nañ séddoo cër yi. Bañ koy séddale nag, Bani Abdi Dar lañ séddale woon, lañ féetale woon drapeau bi, ni ñoom bu ñuy guerre, drapeau bi ci seen loxo lay nekk. Am ci ñoo xam ni ganale gan ñi ci bisu aj, ci bisi aj yi, ak yor ndoxum Samsam ci seen loxo la nekk. Am ñoo xam ne li ñuy wax Daaru Nadwa, te mooy parlement bi, seen kër lañ koy defee, ñoo jiite waxtaan woowu. Maanaam ñi doon seti Xusay dañoo séddale cër yi, ñenn ñu ne ñu féetale leen ci dara. Léegi Bani Abdi Dar ñoom lañ féetale woon wàllu ñuy gàddu drapeau bi. Noonu mu doon loo xam ne kenn daw ko xëccoo ak ñoom ngir bëgg a tënku ci seen aada yi donnante ci seen i maam. Waaye Abu Sufyaan mi nga xam ne nag moo jiite arme bi waxtaan ak ñoom, waar leen ni leen: na ngeen xam ne nag yéen ñi yor drapeau bi, yéen a ko yoroon ca xare Badar ba tax ñu gañe, ndax ka ko yoroon sax dañ koo jàpp, dañ koo jàppaale, muy An Nasr ibnul Xaaris, dañ ko jàppoon ca xare Badar. Mu wax leen loolu nag ngir bëgg a jàqi seen mer ak bëgg ñu puusu ci njàmbaar rek. Mun leen: bisu Badar yéen lañ joxoon drapeau bi, lanu dal dal te xare bu mu mën a doon la leen di dal seen ña yor drapeau ba lay bàyyi ko. Benn nag ngeen aaral na suñu drapeau bi, mbaa bu ngeen ko mën ngeen jox na ko ñu aaral ko suñu bopp. Ñu daal di mer jóg ni ko: ndax suñu drapeau ñun danañ ko jox kenn mu dañu ko aaral? Daal ni ko: bu ëllëgee bañ dem ca jotaayu daje ba, da nga xam lan nu muy doxe. Noonu yi la leen poussé ba tax na doxal nañ ca ak njàmbaare, ndax ñoom ñëpp dañoo sax ñu di leen rey kenn par kenn bañ jeex takk ci xare boobu. Naka noonu bi xare bi jub see it, am na doxini politique yu ci Xuraysin doxal, te mooy yàq goo xam ne yàq ca suuf lay doon. Ndax jëkk xare bi tàmbali la Abu Sufyaan yónnee ci lansaar yi waa Madina ni leen: dañoo bëgg ngeen bàyyi suñu diggante ak suñu doomu baay ji muy Muhammad, ñun moom rek lañ soxla, ñun soxlawuñu xeex ak yéen. Bu ngeen bàyyee suñu diggante ak moom rek, yéen mën leen bàyyi, duñ am ci yéen benn soxla. Waaye lansaar yi ci kàttanu ngëm gu dëgër gu nekk ci ñoom, ñu tontu ko tontu lu des ci moom sax. Mu mel ni doxin woowee ba fii nu toll nii yéefar yi dañ koy doxe ci di dox ngir xàjjale diggante sàppee jullit yi ba booloo du mën a am, te bu booloo mënta am rek lañ bëgg a saxal dana mën a sax. Muy xaayida bi wax ci arab ni farriq tas. Nit ñi bala nga leen a mën a sang, da nga leen di tasaare ba kenn bañ a ànd ak sa morom. Bu ko defee sang bi moom dana mën a doon sang rek. Bala ngaa mën a doon sang, da ngay tasaare nit. Loolu doxin la woo xamante ne yàgg naa am te ba fi mu toll ñu ngi koy dox. Léegi nag ci biir loolu armab Quraysin am nañ mbooloom jigéen moo xamante ni ka leen jiite mooy Hind bintu Utba, te moo doon soxna si Abi Sufyaan. Ñoom dañ doon wëndeelu ci biir sàppe yi di soññ góor ñi, di tëgg ay ndënd, di tari ay bayit, di wax ni: in tuqbilu nuaaniq wa nafrashu namaariq aw tudbiru nufaariq firaaqa gayri waamiq. Mooy bu ngeen jubloo rek, bu ngeen jàkkaarloog ñoom daal, danañ lëngoog yéen, lalal leen ay ngegenaay, waaye saa bu ngeen wanee gannaaw nag, danañ tàggoog yéen tàggoog ku mësta soxla ci yéen dara. Kon noonu lañ waaje ba ñaari mbooloo yi jàkkaarloo, ñaari kuréel yi jege. Léegi nag fi xare bi jëkk tàkke mooy ki yanu ki nga xam ne moo gàddu woon drapeau yéefar yi di Talha ibnu Abi Talha, te ci ñi gënoon a jàmbaare ci Xuraysh ci la bokk. Ba jullit yi sax dañ ko daan wooyee kapsul katiba, mooy kuyum arme bi. Kooku moo gën war ci ak gileem di woote lewtoo. Bi mu wootee lewtoo, ñu bare bare arrière ngir njàmbaar yi gu ëpp gu ñu xam ci moom, ñu bari ñemewuñu avancé. Waaye Zubayr moo ñëw te mayu ko fu mu yekk ak nàkkam, dafa ñëw mel ni gaynde ci kaw, ndax dafa wadd ba tong ci kaw gileem, ànd ak moom daanu ci suuf, daal di jël jaasi njorom dandi ko. Bi mu ko gis, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee loolu daal di kabar ci kaw ni allahu akbar, jël yëpp kabar.
Ngir njàmbaare googu ci Zubayr feeñal ci digganteem ak kooki nga xam ne ñëpp dañoo amoon ci moom ak ragal, ba yonente bi ni: "Inna li kulli nabiyyin xawaariyan wa xawaariyi az-Zubayr." Yonente bu ne day am naa ab xawaari, waaye man day sama xawaari yi mooy Zubayr. Kon tagg woowu bés boobu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox. Léegi bi kooku daanu, Abu Shayba de Usmaan ibnu Abi Talha daal di ñëw jël drapeau bi. Bi mu ko jëlee, Hamza ibnu Abdul Muttalib jóg dal ci kawam, ray ko. Bu loolu jàllee, Abu Saïd ibnu Abi Talha jóg daal di jël drapeau bi, Saad ibnu Abi Waqaas fett ko mu dee. Ñu wax Musaafi ibnu Talha ibnu Abi Talha jóg, Aasim ibnu Sabit sànni ko ak fett, ray ko. Noonu lañ tegaloo. Kilaab ibnu Talha ñëw jël drapeau bi, ñu ray ko. Jallaas ibnu Talha jóg. Ñu juróom benn nit lañ ñoo xam ne dañoo tegaloo, ku jóg rek am na kuy jaamaarloo yow, daal di lay rey na mu gën a gaawe. Léegi ku ñuy wax Artaat ibnu Shurahbil dal di jóg, ñu ray ko. Ku ñuy wax Surayh ibnu Xaaris jóg, ñu rey ko. Abu Zayd Amr ibnu Abdi Manaaf jóg, ñu rey ko. Doomi Shurahbil jóg, ñu rey ko. Ku jóg rek drapeau bi, 10 nit jël nañ ko yu bokk ci Bani Abdi Daar, ñu rey leen bañ jeex tàkk. Noonu amatuñ ku gàddu drapeau bi. Seen ngóor su dëkk Éthiopie ku tuddoon Sawaab, te fekk seeni si ngóor la, moo dal di jóg jël drapeau bi. Feeñal na nag ci ak njàmbaare loo xam ne akuk dëgër ña jiitu woon ci ay kilifaam feeñaluñ ko, ndax yor na drapeau bi di xeex bañ dagg ñaari loxoom yépp, mu bokk drapeau bi ci aw loosam di xeex bañ rey ko, drapeau bi dal di rot. Bi drapeau bi rotee ci suuf nag, kenn yoratu ko. Noonu la drapeau bi continuer daanu. Léegi nag arme bu jullit yi ak yéefar yi daal di tampaloo nag, xeex xeex bu tar. Ñi ca gën a feeñ ca xeex ba mooy ka ñuy wax Abu Dujaana ak Hamza ibnu Abdul Muttalib. Ñu feeñ nañ ci lool, feeñal nañ ci ak njàmbaar. Waaye fekk Hamza am na benn jaam bu dëkk Éthiopie bu ñuy wax Wahsiyu, ku mënoon a fet, néew na mu fet di ci mooy ci li muy fet. Te fekk ab sangam daf ko digoon ni ko saa boo ko reyee rek mooy sa gore. Ka doon na ab sangam mooy Jubayr ibn Mut'im, moo doon kilifaam, moo dig jaam bi ni ko boo reyee Hamza mi rek goreel naa la. Léegi Hamza di ko diir rek, di ko diir, di ko diir ci biir mbooloo mi ba sànni ko ab xeej. Ba mu ko sànnee, foofu yi la gaynde yàlla googu yi daal di daanu, daal di faatu, radiyallahu anhu. Jamono boobu ki yoroon drapeau bi jullit yi mooy Mus'ab ibnu Umayr. Moom itam noonu la xeexee ba ñu rey ko. Biñ ko reyee, yonente bi jox drapeau bi Ali ibn Abi Talib. Léegi yéefar yi daanañ ñëw ak doole di àgg si jullit yi, waaye saa bu ñu ñëwee, njàmbaare gi jullit yi doon doxee day tax dañuy arrière. Biñ demee ci loolu nag ab diir, ñi nga xamante ne ñoo doon doxit tampaloo ba xeex bi tàng ba tàng, wenn waxtu la am, yéefar yi daal di yëg ak ñàkk kàttan ak doyadi, daal di wëlbatiku daw. Biñ dawee, jigéen ñaa ngi leen topp di yooxu, jullit yi daal di leen di topp di dajale màng yi nga xamante ne moom la ñuy bàyyi. Waaye ci biir loolu nag, fekk yonente bi ñam tegoon ca kaw xeer wa ni leen fexe leen ba lu ngeen mën a gis bu leen fi jógee. Ñooñee kon porox ndoll bi yéefar yi jaar ba gañe jullit yi, ci foofee lañ jaar, muy sa fettkat yi. Ndax fettkat yi bi ñu gisee loolu xew, muy gis nañ ni yéefar yaa ngi daw, jullit yi topp seen ginnaaw di jël màngit ji, ñoom dañoo daal di jeng ni kon dañoo war a wàcc. Seen kilifa ga fa yonente bi tegoon muy Abdullah ibn Jubayr ni leen lii ngeen di bëgg a def de wóote naa ak li leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon, waaye dañoo mooy ndigalam moom kooku. Ña ëpp ci ñoom wàcc, yaakaar naa bu doon 50 daal, 40 ña wàcc nañ dem di topp màngit moom yi. Léegi ña ca des des fa sax fa dëgër, muy Abdullah ibn Jubayr ak lu mat 10 nit ñu mu àndal. Waaye bi Xaalid ibn Walid yëgee ni mbooloo moom mi nekkoon ci ginnaaw di aar jullit yi wàcc nañu, ci am pexeem la gaawee wër leen ndomb, dikkee leen ci gannaaw. Ba mu leen dikkee ci gannaaw, daal di rey mboolem ña desoon ci kaw doj wa, daal di wàcc topp ci ginnaaw jullit yi di rey rey gu métte métte. Jullit yi nag bi ñu gisee loolu yi dañoo daal di gëlëm. Bi ñu gëlëmee nag, loolu moo tasaare sàppe yi. Bi ñu tasaare sàppe yi, mel ni pexe amatul, ñenn ñi daw dem Madina, ñenn ñi daw dem làqutu ji ca suufu doj wa. Yonte mi ngi woote ca kaw di wax ni ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, jaam yàlla yi, jëm si leen nii, jëm si leen nii. Mu mel ni foofu feeñal na fi ak njàmbaar, ndax mi ngi woote ca kaw te wóor na ko ne jullit yi muy woo, bala ñoo dégg kàddoom, yéefar yi dinañ dégg kàddoom te danañ ko xàmme.
Te it noonu la demee, ndax yéefar yi dañu dégg kàddoom daal di daw wuti ko ngir fas yéene rey. Waaye ci biir loolu mbooloom jullit daal di daw gaa wër ko di défendre. Mbooloom jullit gaa wër ko, wër yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci ña fa teew Talha ibnu Ubaydillah al Ansari, te ku mënoon a fett la, ku juboon ak kii la, ku juboon ay ak lu muy fett la. Néew na mu dam mu moy damm na ñaari xala ba ñetti xala ngir aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba yonente bi di wax yonente bi naa ko: bi abi anta wa ummi ya rasulallah, jote naa la sama baay, jote naa la sama ndey, yow yonente bi Yàlla bi, laa yusibuka sahmun, ak fet du la dal mukk, naxri duuna naxrik, sama dënn bi def naa ko mu yées sa dënn. Bokk na ci ñi ko doon aar Saad ibn Abi Waqaas. Yonente bi di ko wax ni ko: irmi Saad fadaaka abi wa ummi. Yonente bi di wax Saad ibn Abi Waqaas naa ko: sànnil yow Saad, jote naa la sama ndey ak sama baay. Moom lañ mos a gis ci ko yonente bi jote ñaari way juróom, moom Saad ibn Abi Waqaas. Bokk na ci ñi ko doon aar Sahl ibn Hanif, ñi gënoon a mën a fett ci la bokkoon. Moom dafa continuer di fett ba mbooloo mi ni ñu tampaloo woon ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mujj na def ab yaatu yaatu am ci, ndax mënuñ koo dékku. Bokk na ci ñi ko doon aar Abu Dujaana al Ansari yi, moom itam dafa def boppam muy ab pakk buy fegal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa mujj sax wane gannaaw sëgg ba fet yépp yi ñëw di dal ci kaw gannaaw ko. Ziyaad ibn al Haris bokk na ci ñi doon aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba fa la bakkanam des. Ubay ibn Xalaf jóge fële daal ne: ayna Muhammad, ana Muhammad, su muccee rek du ma mucc. Waaye bi yonente bi déggoo kàddu googu, dafa dal di jóg jël ab xeej taxaw di ko xaar. Bi mu ñëwee mu dëbb ko ba ak faatoom foofu la sababu moom Ubay ibn Xalaf moom. Ci biir xat-xat yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon dudd, mbooloom saxaaba wër ko, muy Abu Dujaana, Mus'ab ibn Umayr, Ali ibn Abi Talib, Umar ibn Xattaab, Sahl ibn Hanif, Malik ibn Sinan, te mooy way juru Abi Saïd al-Xudri, jigéen ji ñuy wax Ummu Ammaara bintu Kaab al-Masiniya, ak Qataada ibnu Nu'man, Xaatib ibnu Abi Balta'a. Ñëpp ay jàmbaar la ñuy wër yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fas ci yéene jeexal seen bakkan ci dox diggante yéefar yi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko aar kaaraange ji métte métti. Waaye ci biir loolu lépp nag teewut yonente bi jam nañ ko jam-jam yu métte métti, gaañ nañ ko, ndax ku ñuy wax Utba ibnu Abi Waqaas moo ko sànni aw doj ba mu damm ab bëñam, damm bëñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ba mu ko defee, Xaatib ibnu Abi Balta'a moo ko topp ba caw ko jaasi, dagg bopp ba, nangu jaasi jam yoroon ak fas wandi ko. Ñu xaañ yonente bi ci ab jam, gaañ ko ci tuñum suufam ba deret ji di sotti ko. Mu daal di ne: xawma de aw nit nan la ñuy taxee te def lu mel nii ci seen yonent te mu leen di woo jëme leen ci seen borom. Nit ñooñu de xawma nan la ñuy mën a taxee. Bi mu waxee loolu, Yàlla wàccee ayab Alxuraan ni ko: laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'azibahum fa innahum zalimun. Ne ko nag mbir mi moomoo ci dara, bu leen di jéggal ak bu leen di mbugal lépp ci loxo sama loxo la nekk. Pour rek xam leen yow ab yonente nga, dama laa def loo, waaye nag nit ñi moom seenu mbugal ak seenu njëgal ci sama loxo la nekk. Loolu Yàlla ay boobu ci jamono boobu la ko wàccee. Abdullahi ibnu Qim'a taw na yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaasi ci aw loosam, wëlbati ko waat cawaat ko ci booru lex bi ba mbaxanam koŋ ñi mu soloon am na ci ñaari jaaro yu dugg ba nuur ci biir. Noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee di dox tàbbi ci ak kàmb goo xam ne ab labbe moo ko gasoon ngir bëgg jullit yi tàbbi ci. Ba Ali ibn Abi Talib mu ñëw jàpp ci loxoom, Talha ibn Ubaydillah ñëw sëgg, mu jafandu ci moom, ñoom ñoo ko yëkkati ba mu jógaat taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci jëmmi boppam dafa mujj di fet yor ab xeejit di xeex, ndax yëf yi tàng na, ñu war ko. Te bés booba la leen gënoon a ñor mooy faat bakkanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fett na ba ak fett gam yoroon dam, Xataada ibnu Nu'man jël ko denc ko. Xataada moomu bokk na ci ñi aar yonente bi, dem na ba ab bëtam ñu jam ko ci mu lang bay bëgg a rot. Yonente bi jàpp ko ci loxoom delloo bët boobu, waaye bi mu ko delloo mooy bët bi gënoon a mën a gis ci ay bëtam ginnaaw bi dafa mujj gën a leer sax bët ba nga xam ne moom la dara sikkutam. Abdurahman ibnu Awf bokk na ci ñu xeex xeex bu tar doon aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jam nañ ko lu ëpp 20 jam-jam. Am na ci jam-jam yoo xam ne ca tànk ba la ko dal ba dafa mujj làggi, ba mujj làggi. Malik ibnu Sinan mi doon way juru Abi Saïd al-Xudri yi moo doon mucc deret ji ci lexub yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ci jaaro mbaxana ma mu duggee, mu nocc, ñu nocci ko, Mu di ko manq ba mu manqee dara ji ba mu set, yonente bi ni ko yàbbi ko, mu ni ko wallaahi duma ko yàbbi mukk, daal di wëlbati ko continuer di xeex. Yonente bi ni ku bëgg a gis ku bokk ci waa aljanna xoolal kee. Noonu la xeexee ba ñu rey ko ci xare boobu moom way juru Abi Saïd moom. Ummu Amaara, jigéen jooju ma tuddoon léegi, moom itam jigéen ju jàmbaare la, xeex na gàllankoor dem dogale Ibnu Qima. Ibnu Qima dóor ko ci aw loosam dóor bu metti ba jaasi yi dafa dugg ba xaw a nuur ci biir. Waaye moom jigéen ji mu delloo ko ay jaasi yu bare bare bare, mbubbum koŋ mi mu soloon moom Ibnu Qima moo ko fegal ñaw koy jaasi yooyu ba Ummu Imaara ginnaaw bi lu mat 12 jam-jam gis nañ ko ci moom. Jigéen ju jàmbaare la ci biir xare boobu moom itam. Mus'ab ibnu Umayr ci ñu doon défendre yonent bi la bokk, xeex na bañ dagg loxoom di joram bi mu yoroon drapeau bi, mu fab drapeau bi yor ko ci loxol càmmoñ, ñu dagg loxo boobu mu bokk ko ci aw loosam, noonu lañ ko cawee ay jaasi ba mu faatu. Ka ko doon caw nag mooy Ibnu Qim'a moom nga xamante ne moo taxawoon temm ci rey yonente bi. Bi mu ko reyee moom Mus'ab ibnu Umayr la daal di dem ci yéefar yi yooxu ni rey naa Muhammad, te fekk ne dafa nuru woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom Mus'ab ibnu Umayr. Niru gi mu ko niru woon moo tax bi mu ko reyee dafa daal di yooxu ni inna Muhammadan qad qutil. Léegi nag jullit yi daal di amuk jaaxle ndax siiwal nañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam faatu na. Ñenn ñi daal di sànni seen ngànnaay, am ñu ne ah, ñu ne xaw ma nu ñuy def ba gis Abdullah ibn Ubay mu sàkkul nu kóolute ci Abi Sufyaan, ndax dañuy daal di jàpp ne moo fi nekkaat ab wéeruwaay. Waaye bi ñu wax loolu Anas ibn Nadr mi ngi teew, mu daal di yàlla man de maa ngi lay jéggalu li ñuy def te mooy li jullit di def di dañ ci la ñee def, maa ngi set wecc yi ci la ñee def te ñooñu mooy yéefar yi. Mu daal di wax ak ñoom ni leen ana lu ngeen di def gannaaw bu ñu reyee yonente bi, jóg leen ngeen dem dee ci lam dee. Daal di bocc jeesam di xeex ba ñu rey ko. Ginnaaw bu xare bi jeexee bañ seet ko fekk nañ ci moom 80 jam-jam, 80 jam-jam ak dara ci diggante dóorub jaasi ak jam-jamu xeej ak jam-jamu fet. Ci deltu ginnaaw gi jullit yi deltu ginnaaw bëgg a bàyyi xeex bi, bi ñu déggee ni ñu ne yonente bi faatu na, ci la alxuraan wàcc di jubbanti jullit yi, di leen won ni leen diine islam tëkkuwul ci jëmmi yonente bi ba tax buñ ko reyee ngeen bàyyi la ngeen nekkoon. Diine la joo xam ni dañ ko war a jàpp, ndax diine la joj dafay won nit ñi ni yàlla rek lañ war a jaamu, sharia bi yàlla képp lañ war a topp. Diine la joj tëkkuwul ci kenn nit ba tax mu faatoo ngeen war a deltu ginnaaw. Wan na leen ni leen ku ci deltu ginnaaw delluwaat ci ak kefari day doo wàññi yàlla dara, te yàlla ñi sax ci diine di sant dana leen fay. Aaya boobu la junj ci alquran, loolu ma doon wax moom la alquran di junj ni wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Muhammad du dara lu dul ab yonent, te am na ay yonent yu ko jiitu woon. Afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum, ndax bu dee wala ñu rey ko da ngeen di dellu fa ngeen nekkoon. Wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra llaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Léegi nag deewoo gi jullit yi doon deewoo ngir défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak siiwal giñ siiwal ni rey nañ Muhammad, loolu bokk na ci li sabab yéefar yi deltu ginnaaw woyafal jàpp ne liñ bëggoon am nañu ko, kon bokk na ci li jeexal guerre bi. Yonent bi daal di yéeg moom ñam des ña desoon ànd ak moom, ñu yéeg ci doj wi ba àgg ci bérébu xur woowu nga xam ne fa la jullit yenn yi dawoon làqatu fa. Ba mu fa àggee ki ko jëkk a xàmmee mooy Kaab ibn Malik. Bi mu ko xàmmee la woote ci kaw, yéen jullit yi bëgg leen, yonent baa ngi nii. Waaye yonent bi junj ko ni ko noppil. Jullit yi bëgg lool, jàqare lañ amoon lépp daal di dañ ngir gis giñ gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ginnaaw bu ñu yaakaaree ne faatu, ginnaaw bu ñu leen déclaré ne leen faatu. Ñu daal di toog nag di waxtaanee nga ñaay lañ njëkkoon a am ak ñu leen faate, di tudd ñi nga xam ne dañ leen rey, tàmbalee waxtaan ci fànn googu. Far Abu Sufyaan ndek mu nga leen tiimoon ci kaw doj. Bi ñu gëstoo seen Abu Sufyaan, la ñu doon wax lépp ñu fàtte ko, seen itte jëpp mooy jóg défendre seen bopp ngir jàpp nañ ni yëf yi dina dalaat ci seen kaw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax saxaaba yi ni leen yellut ñi dinu tiim, yëfar yi waruñu nu tiim. Bi mu waxee loolu Umar ibn Xataab ak meneen mbooloo jóg xeex ak ñoom ba wàccee leen doj bañ wàcc. Léegi nag bi loolu amee yéefar yi la di dajale seen mbooloo ngir dëpp ngir ñibbi, jàpp nañ ni gañe nañ. Biñ waajee ba jekk Bay bëgg a dem, Abu Sufyaan dem yéeg ca kaw doj ba, daal di woote ca kaw ndax Muhammad a ngi ci seen biir. Yonente bi ne leen bu ko kenn tontu, kenn tontu ko. Mu ni ndax Ibnu Abi Quhaafa mi ngi ci seen biir? Yonente bi ne bu ko kenn wuyu, kenn wuyu. Mu ni ndax Umar Ibnu Xattaab a ngi ci seen biir? Yonente bi ne bu ko kenn tontu, ñëpp ni cell. Mu daal bi mu jàppee, bi mu woo ñoom ñëpp laaj, ñëpp ni cell, mu jàpp ne ñooñu dañoo faatu. Mu daal di wax ak ay nitam ni leen ñii ñoom fegaleef na leen leen. Waaye Omar mënu ko muñ, mu jóg ne ko yow noonu Yàlla bi, ñooñu nga tudd ñëpp ñu ngi dund, li la naqari ñoom Yàlla teg na la ko. Nee na Abu Sufyaan daal ni olu Hubal, Hubal ab xiram doon boo xam ne dina olu Hubal. Yonente bi ne ndax yonente bi ne te ngeen koo tontu? Ñu ne ko lu ngeen lu ñu koy tontu? Mu ne nee leen ko allahu a'la wa ajal, nee leen ko Yàlla moo gën a kawe te moo gën a màgg. Bañ ko waxee loolu, Abu Sufyaan daal ne lana la Uzza wala Uzza lakum, ñun am nañ am Uzza te yéen amu leen Uzza. Yonente bi ne te ngeen koo tontu? Ñu ne ko lu ñu koy tontu? Mu ne nee leen ko allahu mawlaana wala mawla lakum, Yàlla mooy suñu kilifa te yéen amu leen kilifa. Abu Sufyaan daal ni leen bis tey jii bis la bopp moom lañ fayi ko bisu Badar. Omar ni ko yemuñ, ndax ñun ñi ñu rey ci ñun ña nga aljanna te yéen ñi ñu rey ci yéen ña nga sawar. Abu Sufyaan daal ni ko Omar kaay. Yonente bi ne Omar demal ba xool lu muy wax ak lu muy def. Omar ñëw, Abu Sufyaan ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak Yàlla, ndax rey nañu Muhammad? Omar ni ko laa, ni ko déedéet, mi ngi dégg li ngay wax. Mu ne ko yow laa yaa gën a dëggu Ibnu Xima, li nga wax laa gëm. Ibnu Xima xam nga moo déclaré woon ne rey na am Muhammad. Bi mu ko ne ndax rey nañ Muhammad, Omar ni ko mi ngi dégg li ngay wax. Mu ne ko yow laa gën a dëggal ci Ibnu Xima. Ñu daal di waaj nag ngir dem. Abu Sufyaan daal di woote ca kaw, woo armub jullit yi ni leen randiw bi mooy Badar ci at mi ñu jëm, mooy béréb ba ñuy wax Badar, fa la ñuy dajawaat. Yonte bi kenn wax kenn ci saxaaba yi ni ko nee ko waaw, suñu diggante yéen mooy Badar, Badar lañ leen jox randiw. Abu Sufyaan daal dëpp moo ko armoom. Biñ dëppee nag, yonente bi daal di wax Sayyidina Ali ni ko xoolal, génnal xool ba xam nu ñuy def ak luñ bëgg. Bu fekkee ne dañoo làng ak fas yi war gileem yi, na nga xam ne Màkka lañ jëm. Waaye buñ waree fas yi jiital gileem yi rek, na nga xam ne Madina lañ jëm. Te giñ naa ci sama Yàlla mi yor sama bakkan mi, buñ bëggee dem Madina dinaa jóg xeexaat ak ñoom ba Yàlla dogal lu mu dogal. Waaye Ali bi mu génnee xool leen, gis ñu làng ak fas yi war gileem yi, mu xam ne kon Màkka lañ jëm. Foofu nag Muhammad ibnu Maslama daal di andil Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndox mu naan, daal di julli ci tisbaar gàpparu, jullit yi julli ci gannaawam gàpparu. Ñëpp dañoo toog julli ngir jeexeeti jam-jam yooyu ñu ko jam ak gaañ-gaañ yooyu ñu ko gaañ. Loolu jàllee, léegi nag ñu dem di seete ñi faatu nag ngir suul leen. Lu mat 70 nit ak nangam faatu nañu ci jullit yi. Ñi ci ëpp ay jam-jam mooy ñi doon aar yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Talha lu ëpp 70 jam-jam fekk nañ ko ci moom. Yéefar yi bi ñu def ay métital, ay ñaaw ñaaw lool ci jullit yi, ndax am na ci ñoo xam dañoo dagg seeni bakkan, dagg seeni nopp, dagg dara ci seeni tuñ. Hamza muy bàyyi taxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di mbokkum nàmpaaleem, ndax moo bàyyam ñoo bokk baay te ñoo bokk fenn fuñ nàmpee, dañ koo rey, xotti biir ba, génnee res wa. Ka ko def mooy soxna si Abi Sufyaan yooyu soo suñuy wax Hind. Bi mu ko jëlee dafa dagg ci res wi, sàqami ko, bëggoon ko wan, waaye nag Yàlla dogal mënu caa wan dara, ngir dane woon moom loolu la mën a faje meram ci la leen daloon ci xare Badar. Yonente bi bi ñuy wër ñi ñu rey di leen dajale ba mu gis loolu yi ñu def Hamza, mu andil ko njàqare ak mer ak naqar lool. Mu daal ni waa Quraysh ndey, bu Yàlla defee mu not leen benn yoon, danaa mitiital ci ñoom, danaa leen lii ñu def sama baay bu ndaw bii, danaa ko def 30 nit ci ñoom. Jullit ji bi ñu gisee njàqare yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak naqaram boobu mu am ci baayam bu ndaw boobu, ñu ni ko bu mu Yàlla defee nu not leen de, danañ leen def loo xam ni ab arab mosu koo def nit ci àdduna. Waaye nag mitital mooy nga rey nit ba noppi nag di daggati nopp ya, waa ngay dagg tuñ ya, waa ngay dagg dara ci ay cëram. Yàlla wàccee aaya alquran ni wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha maa alladina ttaqaw Walladina hum muhsinun. Yàlla ni leen nag bu ngeen di mbugal it na ngeen def lu tal ni liñ leen def rek, te bu ngeen muñee sax moo gën. Daal di indiwaat ndigal sax ni yonte bi wasbir, ni kon sax na nga far muñ nag, ndax li ngay muñ lépp Yàlla nga koy defal, te bul ci jàq, te bul am xat-xat ci pexe yi ñuy fexe, ndax Yàlla yéen ñi ragal Yàlla yéen la àndal, te ñi rafetalit ñoom la àndal. Kon ndénkaan la bu bàyyi ko ci Yàlla boobu di yëkkati doomu aadama bi ci mu bàyyi jikkoy fayantoo yóbbu ko ci ak nite. Loolu moo waral sax gannaaw bu aay bi wàccee yonent bi dafa tere ni bu kenn mititalati kenn, maanaam bu kenn rayet nit di ci dagg dara, loolu dafa dal di aram. Te mooy loolu moo wax rek, dagg bakkan ba mbaa nga dagg dara ci nopp ba mbaa nga dagg dara ci ay cëram, loolu da ko tere ginnaaw bu aay bi wàccee. Yonent bi ku xeroon la ci toppatoo saxaaba yi ak di xam seeni mbir, ndax ginnaaw bu xare bi jeexee la ni ana ku may xoolal Saad ibnu Rabi, ndax mi ngi ci ñuy dund la nekk wala ci ña dee. Ku bokk ci lansaar yi di Zayd ibnu Saabit ni ko maa la koy xoolal yow yonent bi Yàlla bi, daal di jóg di ko gëstu ba fekk ko ñu jam ko mu nekk ci biir ña dee, waaye tuuti ci des yi ci dund des na ci moom. Mu ni ko yonent bi de moom wax ma xool la ba xam ci ñiy dund nga nekk wala ci ña dee. Mu ni ko maa ngi ci ñi biir ñi dee, waaye nuyul ma yonent bi. Dañu ko Saad ibnu Rabi nee na yal na la Yàlla fay ngën ji lu mas a fay ab yonent ci aw xeetam. Ni ko jotalal ma sama nuyoo nit ña, te ni leen Saad ibnu Rabi nee na Yàlla du leen baal mukk bu ngeen bàyyee ba dara jot yonent bi te fekk yéen a ngi xef ak xippi. Li fekk ak xef ak xippi des na ci yéen, ngeen bàyyee ba dara jot yonent bi, loolu Yàlla du leen ko jégal. Kooku yonent bi yabaloon noonu la tiimee Saad ibnu Rabi ba ni mu faatoo, mu dellu ci yonent bi sama leeral ko loolu yi dox seen diggante ci ay wax. Muy lu yéeme loo xam ni day wane rek volontaire guñ doon volontaire ak cofeel guñ am ak pas-pas buñ am ci liñ nekk ngir taxawal li nga xam ne moom la leen Yàlla yónnee. Ibnu Isxaqa nett leen ni ka ñuy wax Amr ibnul Jamuh dafa doonoon ku dafa doon ko dafa làgge woon, amoon la lu mat ñeenti doom yoo xam ni dañoo mel ni gaynde ci ak njàmbaare, xare yépp ñu di ko ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi xare bu Uhud ñëwee, ñu wax seen bàyyi ne ko yow kat Yàlla gàntal na la, dañoo bëgg nga toog te ñu dem. Waaye moom Amr ibnul Jamuh bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko samay doom day dañ maa bëgg téye ba du ma dem, te man day génn ànd ak yow moom a gënal, ndax su ma sañoon sama soox gii may soox moom laay tàbbiwaale àjjana. Yonente bi ni ko yow day Yàlla gàntal na la, jihaad waru la. Daal di wax ay doomam ni leen nag bu leen ko tere, ndax Yàlla mën na ko wërsëgal ak dee ci xare. Kon noonu la ko doom yi bàyyee mu génn ànd ak yonente bi ci xare boobu lañu ko rey. Am na jigéen ju bokk ci Bani Dinaar koo xam ni rey nañ baayam, rey mbokkam, rey magam wala rakkam, rey jëkkëram ci xare bi. Waaye biñ ko tàggee ñooñi mu wax ne ana lu yonente bi def, ñu ne ko yonente bi mu ngi ci jàmm ni nga ko bëggee, mu ne wan leen ma ko, ñu wan ko, ñu joxañ ko yonente bi ba mu seen ko. Waaye bi mu gisee yonente bi tamit ko musiba mu mën a doon rek ginnaaw boo amee jàmm, musiba moom woyof na ci man, musiba mu mën a doon woyof na ci man ginnaaw boo amee jàmm yow yonente bi. Kon ci ngëm gu dëgër googu ak volontaire googu ci la jullit yu jëkk ya gañee woon, ci lañ taxawale woon lañ taxawal ci diirub ay fukki at, doon sangi àdduna, doon ñiy aar ak manduse, di aar ak dëgg ci biir àdduna bépp. Jullit yi nag noonu lañ delloo Madina ànd ak seen naqar ak seen njàqare. Loolu nag alxuraan wàcce di leen woyofalal naqar woowu, di leen puus ci ak muñ, di leen xamal ni leen nit lu leen dal rek daloon na ñeneen. Wala tahinu wala tahzanu wa antum la'lawna in kuntum mu'minin. Yéen bu leen doyee di bu leen jàq, yéenay kawe, yéenay gañe ci kanam, waaye ci sartu bu fekkee gëm ngeen te ngëm gi dëggu ci yéen. Ni leen in yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun misluhu. Lu leen naqari rek lu ni toll daloon na ñee ngeen di xeexal bu njëkk ca xare Badar. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas wa liya'lama allahu alladina amanu wa yattaxisa minkum shuhadaa wallahu la yuhibbu zalimin. Te mooy bu leen doyee di mukk ci jihaad, bu leen jàq ngir li leen dal ci ngañaay liñ leen gañe, bu leen jàq ngir li ñu rey mbooloo ci yéen, ndax yéen la Yàlla àndal ci sababu ngëm gi ngeen gëm. Bu ngeen gëmee rek yéen féete kaw ñëpp, te ca kanam di kanam it mujj ga mujj rek ngañaay li yéen a koy moom. Bu fekkee am ngeen aw naqar ak jam-jamit, na ngeen xam ne lu mel ni li leen dal daloon na yéefare ci bésu Badar. Waxtu yi ngañaay Yàllaa ko yor di ko séddale ci diggante bi, yii saa ñii la koy jox, bu ëllëgee mu jox ko ñee. Noonu la alxuraan wàcce di wax ak jullit yi, di leen tarbiya ci ay melokaan. Mu mel ne alxuraan yi junj na ba tey xikma ngañaay loolu yi ñu gañe jullit yi ci xare bu Uhud.
Lay xikma bu mooy dafay nattu kàttanu jullit yi, maanaam seen kàttanu ngëm fu mu toll. Di leen bu ko defee kàttanu ngëm gi ni mu koy mën a nattoo mooy teg leen ay tartar, seet ba xam fu seen ngëm toll. Loolu ci xikma yi la toll. Ci xikma yi la bokk mooy wa yumaxxisa allahu alladina amanu wa yamxaqa alkafirin. Am xasibtum an tadxulu aljanna wa lamma ya'lami allahu alladina jahadu minkum wa ya'lama sabirin. Ndax da ngeen yaakaar ne mën ngeen a tàbbi aljanna te Yàlla du xam ñi jihaad dëgg ci yéen ak ñi muñ. Noonu la leerale it ni li leen dal daloon na saxaaba yonent yi leen jiitoon. Wa ka ayyin min nabiyin qutila maahu, am ñuy jàng xaatala maahu ribbiyuuna kasiirun fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Wa ma kaana qawlahum illa an qaalu rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi kafirin. Mu ni li leen dal daloon na ay nit ñu àndoon ak ay yonent, waaye teewul dañoo sax dëgër ni Yàlla, Yàlla na nga ñu jéggal suñuy bakkaar, ndax xam ne ni li nu dal ci suñuy bakkaar la bàyyi ko. Waaye noonu yonente bi bi mu ñëwee Madina, mu dégg jullit yi di jooy, ñii di yooxu, moom ci jëmi boppam yërmande dal di koy jàpp ba ay bëtam dal di sotti ay ranxoñ. Waaye ginnaaw bi mu tere nag yëkkat moom dafa doon lu Yàlla bañ, sotti ranxoñ nag cëpp xol lay bàyyi ko, loolu nit ki moomu ko ba di ko tee. Waaye naafiq yi, yahud yi occasion ci loolu daal di tàmbali di yàq lañ mën a yàq lépp, ndax am na ñu ne bu doon ab yonent lii ko dal du ko dal, bu doon ab yonent kenn du ko gañe. Yahud yi loolu lañ doon wax, bu doon ab yonent desu ko gañe, te kon lii ko dal du ko dal. Naafiq yi wax lu demee noonu. Am ci ñoo xam ne dañuy wax jullit ni leen bu ngeen ñu toppoon lii leen dal du leen dal, waxoon nañ leen ni leen ñu dëpp ngeen di def def lu lépp ay baati yàq la yoo xam ni yëf naafiq yi ak yahud yi dañ doon occasion di ko yàq ginnaaw bu xare bu wax jàlle. Moom la Alxuraan di wax ni yaa ayyuha allazina amanu laa takunu kalladina kafaru wa qaalu li ixwanihim ida darabu fi l ardi aw kaanu guzzan law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu. Mu leen bu leen mel mukk ni ñoo ñi nga xam ne dañuy wax seeni moroom naan leen bu ngeen toogoon fii li leen dal du leen dal, du ngeen dee te kenn du leen rey. Mu ne jullit yi bu leen yor jikko jooju. Noonu la Yàlla wàccee aaya di wax ak yahud yi ak naafiq yi, di leen xamal ne leen dee moom Yàlla ci boppam moo ko nattale ci ay waxtu yoo xam ne bu agsee du jiitu te du yeex. Mooy wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi isnillahi kitaaban muajjala. Bakkan du dee mukk te du ci ndigalul Yàlla la, muy mbir moo xam ne dañ ko bind. Moom la Alxuraan fedd leen ni ba tey dee ci yoonu Yàlla bokk na ci lii sabab yërmande Yàlla, te it moo gën lii nit ñi dajale ci mbiri àdduna. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum la magfiratun min Allahi wa rahmatun xayrun mimma yajmaun. Noonu la Alxuraan melale ñu dee ci xare boobu ni ña ngay dund deewuñ, te mooy wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaqun. Ay yëpp gannaaw xare Uhud boobu ci la wàcc, ndax lu bari ci tànn fi saxaaba yi dañoo des ci xare boobu yi ba jeexital ci seen xol, des foofu ci doj woowu yi. Waaye nag ànd ak ngërëmul Yàlla luñ làq. Yonente bi bari na lool lu mu daan tudd seeni doxin ñoom jàmbar yooyu. Bi mu demee ba ci ak mujjam sax dem na ziyaare ji bàmmeeli ñooñi, ñaanal leen, waar nit ñi ci ñoom. Kon ñu taxaw foofu ba yeneen jëmmi jamono ñu àggale xissa bi, liñ ci mën a jàng it ñu jànge ko ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.